Sant Yàlla rek par rapport ak journée tey bi. Partage la sous-préfet woote woon pour waxtaan ci ak plénipotentiaires yi ak yenn responsable politique yi. Ñu rafetlu ko nag bu baax a baax a baax a baax, parce que lii avant premier la boo xam ne nii mën na am suñ toogoon ba yegg ca bis ba mbaa ñu yegg ca fa ko gën a jege, doon na am ay rëq-rëq yoo xam ne nii day nekk ay rëq-rëq yoo xam ne yu regrettable. Te comme ni ko nit ñi waxee rek, affaire commune ñunu nen la ci suñu biir, kenn ku ne sañ na dem laaj, mais ca façon yi laajin ba, wax dëgg fa Yàlla, am na nooy toppee sa xol mbaa sa bëgg-bëgg, mën nga def erreur balaa nga koy fàttaleku fekk weesu na. Moom nag ci loolu la woote woon moom sous-préfet pour fàttalil ñu ne fa ngeen jëm lii ak lii mooy yoon, lii ak lii des na seen diggante, mën ngeen koy maslaa yenu neen, lii seen diggante ak ñun administration suñ cër la, waaye mën nañ leen ciy sédd ñu maslaa ñu nit suñ diggante yéen ak ñun. Donc loolu bu la ko autorité administrative waxee, war nga am dal gu toll ni nga cëral ko, bàyyi xel lim la sant, te xam ne diir bi jaar suñ diggante ak élection yi matut weer, te diir bi ñuy dund après élection yi 5 at la. Kon doo yàq fi mbaa wax fi looy regretter, mbaa nga def fi loo xam ne da nga rusloo autorité bi, mbaa nga rusloo say nawle, jarut ko fi. Li am solo daal mooy partage bi daal ñëw na à son heure, def nañ ko. Am na ku ko wax sax na ko waroon nga koy teel a def. Ça veut dire que kon ñun gis nañ intérêt bi partage bi am. Comme dañ ko dem ba ne ko waroon nga koy teel a def, ça veut dire que wax dëgg fa Yàlla, heure bi mu ko def ak mu teeloon koy def it yëpp am na solo, parce que yeggaguñ ca fa jafe-jafe yi waroon a gën a feeñ. Kon loolu ñu ngi ko ciy gërëm di ko sant, di sant nag ñi fi ñëwoon yëpp, parce que waxtaan bi comme partage la woon, ñii posé nañ question, ñii joxe nañ sax seen xalaat en tant que ñoo xam ne ñoom dañu am seen expérience bopp, ñu dolli ko ko moom nga xam ne xaj na ci wàllu carrière am na lu mu xam, mais am na loo xam ne nii fekkeewut ko woon ci élection, parce que 2007 2008 la commencé dugg dans l'administration. Loolu moom it xam naa rafetlu na ko. Kon gannaaw loolu aussi, yéen ñi nga xam ne yéen a couvrir événement bi, surtout yow Moussa, dañ lay gërëm di la sant, parce que tu es partout comme ni ko nit ñuy waxee et nulle part. Ànd ceeg dal ak yar ak teggin, di la ñaanal rek. Wax dëgg fa Yàlla, lii nga sumb nii Yàlla na doon dem ba soppeeku télévision. Waaw, Yàlla na doon ba dem ba soppeeku une rajo locale nga xam ne nii yaay nekk président directeur bi. Loolu daal la ñuy sànni muy kàddu yoo xam ne nii kàddu ngërmande la, kàddu rafetlu la, ay kàddu dénkaane la. Ci sama bopp laa koy commencé di ko dénk suma naataango politiciens yi fi taseetoon, xam ne daal commune bi moom ñun ñoom ñoo ko bokk. Li ñuy wut bu fekkee ne pour askan wi la, ah wax dëgg fa Yàlla, nañ ci ànd ak dal ak ngor ak am. Waaw, loolu daal surtout doylu aussi ak gëm Yàlla. Waaw, loolu daal laa amoon quelques kàddu yoo xam ne nii doon naa ko bëgg a wax à travers ce Ngoyane TV bi nga xam ne nii mooy relayer presque toutes les informations. Di sant Yàlla rek, di gërëm Yàlla rek, di wax rek ne bis bi sori na, jege na, waaye ak nu mu mënta demee rek ñu ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci jàmm, ñu def ko ci jàmm, ñu nekk référence ci au niveau de l'arrondissement, nekk référence aussi ci wàllu vote bi au niveau départemental, nekk ko même voire même au niveau national. Loolu lañ doon ñaan, di ko doon sàkku ci suñu borom mu dogalal ñu ko, may ñu ko. Loolu lañ bëgg, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Jërëjëf.
Dañoo ñëwoon fii ci salle réunion conseil municipal bu Médina Sabakh pour waxtaan, tenir tuuti suñu comité électoral. Comme ni ngeen koy xamee rek, chaque élection dafay am comité électoral boo xam ne sous-préfet moo koy présider. Ci comité électoral bi nag, acteurs yi nga xam ne yëpp dañuy laale ci matière élection bi dañ leen ciy boole. De temps en temps ñuy daje wala actualité bu ko demandé, ñu bokk xalaat, échanger, sottante xalaat, joxe yenn information yu am doole yi par rapport ak processus électoral bi. Tey nag comité électoral bi, ordre du jour bi dañoo waroon partager disposition réglementaire yi nga xam ne ñoom ñooy organiser campagne électorale bi, donc période de propagande bi ñu gën koo xam ci campagne électorale. Mooy maanaam yan charte, yan texte, yan këyit, yan disposition ñooy tënk nit ñi ci wàllum campagne bi, Meeting bi nan nañ ko war a defee, fan lañ ko war a defee, yan heure lañ ko war a, nit ñi nan lañ ak nan lañu war a mën a déposer seen kayit yi. Loolu tey lañ bëggoon baaxee nit ñi, donte campagne bi démarré na depuis barki démb, mais comme dañoo xoon xat, ñu ne tey daal nañu daje waxtaan ak ñoom, échanger ak ñoom. Loolu dinañu tax ku nekk bu xamee li la yoon may ak fi nga fi sa droit yem ak fi droit keneen tàmbale boobu, loolu dana wàññi jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy gis ci diggante parti politique yi, liste yi nga xam ne dégg ngeen un peu partout ñuy naan tel caravane tase na ak tel caravane, jàppante nañ wala xeex nañ. Loolu bu ñu toogee nii waxtaanee ko, ku nekk xam bés bu nekk sa morom ban côté lay féete. Boobu bu fekkee ne nar na am ñaar ñu tase ci yoon wala tase ci benn site, sous-préfet dana mën a teel a joxe arbitrage, teel a xamal nit ki ne diw mi moo la fi jiitu, bàyyi ko, tanal beneen bés wala tanal beneen site. Loolu moo nekkoon premier point à l'ordre du jour. Deuxième point bi mooy aussi ñu gis ñu waxtaane jouru élection bi, maanaam jouru scrutin bi, mooy le dimanche 23 janvier bi nga xam ne ci la ñuy vraiment def élection municipale yi ak départementale yi. Boobu muy bés bu am solo itam boo xamante ne war nañoo waxtaane ba ñu xam ku nekk lan moo ci sa àq, lan moo ci sa yelleef, lan nga ci war a moytu, lan nga xam ne yoon mayu la ko nga bar koo mën a def. Parce que ay campagne ba ci biir école wala ba ci biir fa ñuy wootee wala ba ci bés ba, loolu dafa am lu ko yoon, lu ci yoon wax. Parce que campagne bi dañuy wax ne le kii lay commencer ba jeex le 22, le 21 janvier, donc à minuit. Donc datu 22 bi repos lay doon, 23 bi également du waxtu boo xam ne nit ñi war nañ faa mën a campagne. Léegi aussi nan la ñuy wootee, ñan ñoo war a wootee, ñooñu am nañ luñ ci jot a brosse rek, échanger nañ ci ak ñoom. Mais itam dama leen prier waat ci beneen ndaje boo xam ne moom la ñuy def bu ñuy former membre bureau de vote yi, maanaam mooy ndaw yi nga xam ne ñoo fay nekkal administration, nekkal fa parti yi, nekkal fa Sénat ci jouru élection bi. Ndaw yooyu bu ñu leen di tàggat aussi, invité nañ plénipotentiaires yi. Du ñu mën a invité représentant bureau yëpp, mais plénipotentiaires yi nga xam ne ñoo fi nekkal liste yi, ñoom itam prier waat nañ leen samedi à 10 heures pour Ngayeen ci école Ngayeen, pour à Kaymor ci école Kaymor bi. Ci ngoon gi samedi 15 à Ngayeen ci école Ngayeen. Dimanche nag, comme Medina Sabax moo ëpp bureau, dimanche nag à 10 heures au foyer des jeunes de Medina Sabax ci la ñuy prier ñi nga xam ne ñoom lañ fal pour ñu nekk ci bureau de vote yi. Ña nga xamante ne liste yi aussi, ñi nga xam ne ñoom ñoo leen nekkal, ñooy dox seen diggante ak sous-préfet, seen diggante ak administration, plénipotentiaire yooyu aussi prier nañ leen. Peut-être am na question yu ñu évoqué yi fii yoo xam ne ci jour wote ba la, foog naa jour boobu aussi danañ ci gën a xuus incha Allah. Ñu ngi leen ci invité et comme ça bu ñu paree rek ñu gën a def communication bu gën a yaatu. Donc gis nga vraiment atmosphère bi neexoon na, ñëpp waxtaan nañ, juboo nañ vraiment. Donc ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum.